Yo. Yo. It's dead in this town.
Salaamaaleykum mbokki Jurbel, salaamaaleykum mbokki kër gu mag yëpp, waaye mbokki kër sëñ Mbay Sarr, waaye mbokki diwaanu Jurbel yëpp. Moustapha Ndiaye, président Nations Unies, moo jàpp bis di le 19, mu fas yéene sargal jigéeni Nations Unies. Waaye loolu nag am na ñu ci àndal, waaye dina woote ba dina doon ca kanam. Waaye ñu jox soxna si nga xamee ne bàjjanu gox la, mu woo mbokki jigéenam yi, ndax kat bis bi jigéen ñee ko moom, bis bi jigéen ñi la ñuy sargal.
Salaamaaleykum, maa lay nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Di gërëm nag sëñ Moustapha Ndiaye mii sunu càmmiñ ci bisam bii muy waajal, muy le 19 ca Looyeen. Yàgg na ko ci def nag, ñu koy ñaanal Yàlla nekk lu mu ci def rek balaa déwén Yàlla am lu ko ëpp, ndax ku sargal jigéen moom sargal nga famille, ndax jigéen mooy yaay, mooy lépp. Mu ànd ko waa Nations Unies nag, yàgg na koo def trop, wax dëgg Yàlla dara ko ñoru ko lu jàppale jigéen ñi. Ñu topp ci ginnaawam rek, muy sunu càmmiñ nag, bëgg ñu bay bëgg a dee, lu neex neex na ko, lu naqari naqari ko. Ñu ci woo nag jigéen ñépp rek, li ko dale ko sëñ Mbay Saar ba Kuude ba Tëgg Njóobeen ba Mbayeen, waa Njurbel, Cerno Kanji, Kër Baay Laay, ñépp rek kulim desal. Fu jigéen mën a nekk ci Njaareem rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu la 19 ci Looyeen, jàkkaarloog jàkkay Looyeen ji. Ñu ngi woo ñépp rek, wasalaam.
Waaw, Moustapha Ndiaye nag, président Nations Unies, bàyyiwut ci jigéeni Njaareem yépp. Ngoone mu ngi dëkk bu bàyyikoo ba sànd kursu, fas yéene waajal bisu sargal jigéen bu Nations Unies. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax, di wax ne nga woo waa sànd kursu yépp.
Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, seen tur ak seen sant, di jaajëfal Moustapha Ndiaye nag, di ko jaajëfal bu baax, ndax jigéen moom ku ko fonk, fonk nga àdduna yépp, fonk nga réew mi yépp, ndax jigéen mooy lépp. Te boo déggee sargal mooy bégal jigéen. Ma di leen woo nag fa ma dëkk, waa Champ de Courses, Ndaayaan, Grand Diourbel ba marché Ndoumbé Diop ba ñu nekk, maa ngi leen di woo yéen ñépp ci bésu Moustapha Ndiaye bii muy sargal jigéen ñi. Te kuy sargal jigéen bàyyi woo kenn. Maa ngi leen di woo yéen ñépp seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal nag, di kontaan lool nag. Ñu fas yéene koo jàppale, topp ci ginnaawam ba fu mu ko mën a yemal, te lim ci séentu yal na ko Yàlla fulal ci barke Seydina Mohamed. Lu mu ci ñàkk, lu mu ñàkk ci jigéen ñi, yal na ko Yàlla defal lu baree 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 bare, lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu jigéen ñépp nag, di ci woo ñépp nag, Jurbel yépp, ndax kat ku bëgg Jurbel, ku bëgg jigéen ñi, yaakaar naa ni jigéen moo yore doole, mooy doole Jurbel. Jigéen daal moom daal mu ngi noonu daal, ñoo bëgg rek ñun ñépp ñu jóg àndandoo, xàcceendoo, dóorandoo, jàppale Moustapha Ndiaye, topp ci ginnaawam pour sargal jigéen ñi ci kattanu Yàlla, ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, mu ngi noonu, ay góor yu dajaloo nag, ñuy waa Nations Unies, ñuy jàppale jigéen ñi, waaye fas yéene leen a sargal, ndax sargal jigéen kat bokk na ci jàppale jigéen, waaye bokk na ci won jigéen taxawaayam bi mu am ci biir société bi. Ñu jox sëñ bi mu wax ci turu góor ñi nga xamee ne ñoom la nar a àndal ci ñiital Moustapha Ndiaye, ñu sargal jigéen ñi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ci ne ak sa tur ak sa sant, di musul ci seytaane bu baax a baax, di ñaan Yàlla di ñu dem, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sëñ Moustapha Ndiaye nag moo woote bésu Nations Unies bi le 19 juin, di ñaan Yàlla egg nañ ci ak jàmm. Man na maa ngi woo képp koo xam ne nii mooy góor te nekk Tëggu Njóobeen, nekk Mbawen, nekk seen Bay Saar, nekk Looyeen, ñu ngi ci woo ñëpp. Ñun nag wax dëgg fa Yàlla danañ ci jàpp, def ci suñu kéemtalaay kàttan ba lépp luñ ci mën danañ ko ci def, ndax bésu Nations Unies suñu bis la. Kon nañ ci taxaw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo nag waa Tëgg Njóobeen ñëpp, waa Tëgg Njóobeen maa ngi leen woo yéen ñëpp. Maa ala maa ngi lay woo, ndax yow sa jàmbaar ku ne xam na ko, kon na nga ci ñëw participer si bu baax a baax a baax a baax. Man ak yow la woon daawati géej ak sunu mbooloo, kon nañ ñëw, nañ ci defoon daaw, nañ ci def lu ko ëpp, nañ ci def lu ko ëpp, jàpp ci bu baax a baax, xam ne mbir bi ñun ñoo ko moom. Sargal jigéen, te sargal jigéen kat am na solo, ndax ñooy sunu ndey, ñooñu yilif daal. Kon nañ ci jàpp suñu loxo, jàpp ci baax a baax. Yàlla nañu Yàlla jàppale, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye, jërëjëf.
Ba tey tamit ñu ngi ànd ak beneen soxna rek, ndax waa Nations Unies moom tey nag sargal jigéen la ñu wax. Moo taxit képp koo xamee ne représentant nga ci sa gox, buy soxna soo xamee ne danga faa nekk di femme de développement, faw ñu boole la ca. Muy soxna Awa, ñu koy jox mu woo jigéeni kër sëñ Mbay Sarr yépp, ndax mbir mi nag daa mel ni kër sëñ Mbay Sarr lay xewee. Kon soxna Awa moo war a dalal gan ñi, daloo gan ñi. Kon soxna Awa, looy wax waa kër sëñ Mbay Sarr yépp, jigéeni kër sëñ Mbay Sarr?
Kon salaamaaleykum la ñuy wax, daal di nuyoo, sargal ñëpp, di sant rek, delloo sant Moustapha Ndiaye mi ñu àndal ci bis bi, ndax bis bi yàgg nañ koo def, yàgg nañ koo fekke, muy sargal jigéenu Njaareem. Kon Moustapha, ñoo ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa waruwaay bu wér, di xam ne lii nga mébét, yal na la ci suñ borom jàppale, jàppale si mboolem jullit, te xam ne jigéen ku ko sargal rek Yàlla sargal la, jigéen ku ko jàpp Yàlla jàpp la. Kon man maa ngi woo jigéenu kër gu mag, di woo waa kër sëñ Mbay Sarr moom, surtout ñoom, képp kuy jigéen rek Jurbel, soo déggee suñu message, foo mënti nekk, bis boobu na nga ko teewe di la 19, 29 ci weer bi. Na ko ñëpp dégg, na ñëpp teew ca Looyeen, jàkkaarloog jàkka ja, ñu sargal jigéenu Njaareem, ndax ñun waa Njaareem kat jigéen ñu am jom, jigéen ñu gën suñu bopp, jigéen ñu nangoo liggéey. Kon ku ñu sargal rek jox nga ni suñu cër. Kon macha Allah, ñooy xaar ba bis ba. Bu boobaa Moustapha Ndiaye dina xam ne jigéen ñëpp dinañ ko wuy si. Barke Seexul Xaddim, yal nañu Yàlla jàppale.
Ba tey mbokki waa Njaareem yépp, ba tey ñu ngi ànd ak ci góor ñi nga xamee ne jigéen seen yitte la, waaye développement jigéen rek la ñu bëgg, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Serigne Cheikh, naka ngay woowee sa mbokku góor ñi ñu ñëw ci bis bii nag, ndax bis bi am na solo, bis boo xamee ne dañ cay sargal jigéen ñi, bis boobu ñi rek la góor ñi war a taxawee, ndax nag yeyoo nañoo sargal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu Moustapha, di ko ziyaara, di wax ne taxawaayam ci Jurbel rafet na. Dañ koy ñaanal rek yëf yi Yàlla na gën a jëm kanam. Bis bi nag, comme ni nga ko waxee rek, daanañ ko def, defat ko, defaat ko, defaat ko. Kon su ko defee ñu ngi woo waa Jurbel yëpp. Man nag maa ngi wax ci turu jeunesse bi, di woo sama moroom yi, te xam ne mbir mi jigéen ñi mënuñoo dem bàyyi góor ñi, góor ñi mënuñoo dem bàyyi jigéen ñi. Kon may woo jeunesse bi yëpp, jeunesse su Njaareem yëpp, ñu ñëw jàppale Moustapha Ndiaye ci sargal jigéen, ndax jigéen ñooy yaay, ñooy soxna, ñooy lépp. Kon su ko defee Moustapha, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax ku bëgg Njaareem la, ku taxaw Njaareem la. Lépp loo xam ne Njaareem a ngi koy woote rek, dugal na ci loxoom. Kon suy sargal jigéen, ñun jeunesse bi yëpp dañoo war a ñëw jàppale ko. Kon may woo jeunesse su Jurbel yëpp, bàyyiwuma kenn, di wax ne le 19 incha Allah ñu ñëw Looyeen, kër Serigne Mbaye Sarr, jàkkaarloog jàkka ji, def ko nañ ko daan defee. Di ñaan nag ren Yàlla na gën a neex, gën a xumb yi fi passé yëpp. Ko defee di woo jeunesse bi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ndax ñun ñoo mën a jëmmal bis bi. Kon na jeunesse bi yëpp ñëw, ñu jàpp ci organisation bi, taxaw bis bi, jàppale Moustapha Ndiaye, taxaw waa Nations Unies. Waaw, ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba tey mbokki waa Njaareem, bés baa ngi noonu, mu ngi amee fële ci jàkkay Looyeen le 19 juin. Tey ñu ngi teew nag ak borom bis bi, borom bis bi nga xamee ne nag mooy ànd ak ay mbokkam, ay naataangoom, sargal jigéen ñi, di bis bu rëy nag. Bis bi nag Serigne Moustapha Ndiaye fas yéene cee woo am di jàmm yeeg mbokk yi ak ñi ko jàppale ci bis bi, ndax ku wootekat di nga am ñu la jàppale. Kon Serigne Moustapha dina woo ñi ko jàppale ak ñi mu nar a àndal ci bis bi ak pare yeeg marraine.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha Ndiaye, président Nations Unies Diourbel, ñoo ngi nuyu ñëpp, di xamle ne suñ bis bi ñuy woote di le 19 juin 2021, muy quatrième édition sargal jigéeni Njaareem, moom la ñuy woo waa Sénégal gépp, rawatina waa Njaareem, di ci woo góor ñi, di ci woo jigéen ñi, di ci woo ndaw ñi, di ci woo mag ñi, di leen xamal ne Nations Unies at mu jot da koy def, di sargal jigéen ñi Nations Unies. Ñu ciy woo ñëpp ñi nga xamante ne ni ay femmes de développement lañ, di ay ñëpp ñu bokk Nations Unies, ñuy leen di woo ci bis bi. Di ko jiital ki nga xamante ne nag mooy sunu kilifa, du sunu sëriñ, di sëriñ Mame Mbacke Di ancien président Nations Unies te nekk ba Amérique, dina teew bis bu soobee Yàlla. Ki nga xamante ne mooy Yuga Diop, di ancien secrétaire général Nations Unies, mu nga ca Amérique, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo ñi nga xamante ne ñépp ñoo ñi bokk Nations Unies, di góor ñi, di jigéen ñi, di mag ñi, di ndaw ñi. Ñi nga xamante ne nit ñoom la ñu darajaale bis bi, ki ñu ci jiital mooy Cheikh Abdoulaye Mbacké, nekk ca Italie, teg ci ku ñuy wax Cheikh Mbaye Thiam, nekk ci Italie, teg ci ku ñuy wax Cheikh Fall Thioune, nekk ci Italie, teg ci ku ñuy wax Cheikh Sylla, nekk ca Italie, teg ci ku ñuy wax Cheikh Abdou Guèye, mu nekk fii ci di commerçant bu mag, di yëngu ci wàllu jaay tissu, teg ci ku ñuy wax Abdou Faye, di ministre bois bu mag fii ci Diourbel, di opérateur économique bu mag, di ci teg sunu rakk, sunu doom Ibra Faye, ñu gën koo xam ci Ibra Faye, muy Ibra Faye Mbay, di opérateur économique bu mag fii ci Diourbel, basé Dakar, ñu ngi koy woo ci bis bi, bokk na ci ñu ko darajaal. Di ci woo sunu rakk di Baara Ndiaye, nekk ba Argentine, ñoo ngi ko ciy woo. Di ci woo ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk ci Nations Unies, di ay góor, di ay jigéen, di mag, di ndaw. Boole nañ ci ki nga xamante mooy Sele Ndiaye, di président fédération tailleur Diourbel yi. Di ci teg Ibra Mbacke Dieng, di président mécanicien yi Njaareem yépp. Yàlla dogalit muy coordonnateur Force Frappe, benn coordination bi nga xamante ne ni ay artisan la yor, muy force ouvrière bi nga xamante ne ni mooy coordonnateur bi fii ci Diourbel. Ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo ki nga xamante ne ni mooy suñ président Issa Dieye, di président chambre des métiers Sénégal yépp, di coordonnateur Force Frappe fii ci Sénégal. Moom it ñu ngi koy woo ci force ouvrière, di coordonnateur bi, ñu ngi koy woo ci bis bi, nga xam ne mooy union chambre de métiers yépp, mooy seen président, dëkk ba Fatick. Ñu ci boole ci ñi nga xamante ni ñu ngi leen koy darajaaleet, muy jigéen ñi nga xamante ne ni fii lañ nekk ci diwaanu Njaareem, ki ci jiitu di Mame Bousso Omar, di ki nga xamante ne ni mooy sage-femme d'État fii ci dispensaire Sidi Guissé. Di ci teg sunu jigéen soxna Nene Ngiraan, di tailleur bu mag, styliste la bu mag fii ci Diourbel, en face ancien garage Kaolack. Di ci teg ki nga xamante ne ni moom it styliste bu mag la, muy Fatou Thiam, di yor salon Sëñ Fallou, nekk ci ancien garage bu Dakar, en face mairie, ci centre commercial ba. Di ci teg sunu rakk bi nga xamante ne ni Ami Ndiaye lañ koy wax, di madame Fall, di commerçante bu mag fii ci Diourbel, kër Sëñ Mbay Sarr. Di woo nag ki nga xamante ne ni mooy suñ invité d'honneur, muy Samba Awa Ndiaye. Yàlla dogal na bis bi dina ko teewe, moom moo yor micro central ba. Bis bi moom lañ ko darajaale, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo ay mbokkam yépp, di leen xamal ne moom conseil spécial la ci Nations Unies. Yàlla dogal it muy sunu mag, di sunu kilifa, di sunu nijaay, di sunu lépp, muy Samba Awa Ndiaye, ñu ngi koy woo ci bis bi. Yàlla daa dogal lii sax moo waroon na yor micro central bi wax, waaye daa jóge Touba sonn, moo tax ñu far def ko. Ñuy xamle ne moom bis baat bisam la, moo yor micro central bi bu soobee Yàlla. Ñoo ngi invité nag it autorités yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem yépp, muy autorité politique di autorité administrative, commencé ci gouverneur jàpp préfet ak mbooleem ku nekk Njaareem, ñoo ngi lay invité ci bis bi, di la ñaan bis ba nga teel a ñëw, ndax 4 heures lay tàmbale incha Allah. Di ci jiital nag ki nga xamante ne nii moom lañ ko mooy sunu yaay ñun ñëpp, di soxna Jaariyatu Sarr, moom it boole nañ ko ci bis bi. Di sant ki nga xamante ne nag mooy sponsor spécial bi, di Lamp Fall Bâche, Cheikh Jenn jiite ko ak Bàcci Thiam, ñu nekk fii ci kër Sëñ Bay Sarr, tëggu Njóobeen, ci arrêt rue marché bu ndaw. Ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen ci wax ne leen ñu ñëw. Nga xamante ne mooy Dame Fay, du suñu rakk, moom it di yor mercerie fii ci marché Ndoumbé Diop, ci sponsor yi la bokk, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di woo ñëpp daal ñi nga xamante ne ni jàpp nañ ci bis bi, ñu ngi leen di woo, di leen sant, di leen gërëm. Di beral nag VFtv mention spéciale, ndax ci sponsor yi la bokk. Yàlla dogal naat ci ñi war a jàpp ci bis bi, mu ngi ci lépp ñu ngi war a soxla ci wàllu audiovisuel. Yàlla dogal na moom moo koy yor, Muy WF TV, ñoo ngi koy sant ci bis bi moom it bu baax, di ko ñaanal ak yokkute ba mu yëg ko, bokk ci télé yi gën a kawe ci Sénégal, suñu borom defal ko ko ak mboole média yi dëkk nekk Njaareem yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon daal loolu mooy li nga xamante ne mooy ñu doon woo ci bis bi, muy sargal quatrième édition jigéeni Sénégal. Ñuy sant nag jigéen ñépp ñi joxe seeni kàddu, ñu xam leen ne moom buñ sañoon nag ñépp moom dinañ ca teew ci bis ba, di woo it xale yu góor yi, di woo xale yu jigéen yi, di leen xamal ne moom lépp lu jëm ci développement daal ci la ñuy dox guddi ak bëccëg. Ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Yo. Yo. It's dead in this town.